Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen ñëpp. Benn waxtu ci studio Eva Mbaye, bismillah ci xibaar yi.
Assane Gueye.
Ñu doon amal tey ca camp Dial Diop xew bi jëm ci jox lenge yi njiit lu bees bu armée Sénégal, général Mbaye Cissé. Occasion ngir ministre forces armées Sidiki Kaba ñaawlu ñuy fexe yàq der ak ñàkke worma l'armée beeg sunuy takk der dund ca masa am ndam. Mu ne bëccëgu tey gi ñu jagleel xeex beeg jàngoro yi si buru Sénégal, ministère bi di dénk wàllu wér-gu-yaram ak jéego ya mu cay def ba fii, terewul ba tey am na ci gox ci réew mi si buru si ak i lorangeem, rawatina njaboot yi lànk ba tey di tëdd ci sànke yi nga xamante ni doon na ca jumtukaay bu am solo. Ñu yëngu ñoom ci wàllu yarum ginaar gi jannaaw yeneen yi naka noonu ñoom ginnaaw jàngoro Newcastle, ginnaaw it paluk premier ministre Amadou Ba dénkandiko ministère bi ñu dénk wàllu càmm gi, lanu bëgg ci moom rek mooy mu fexe ba yokk jéege yi, daal di gën a yokk seen filière. Sàmm sa ca diwaanu Thiès it naka noonu ñooy yëglu, ndax jàpp nañ ne daal ministre bi yore woon secteur boobu, Ali Saleh, def na fa liggéey bu am solo ngir waajal ak dëgmal gi ñeel tabaski gi. Bu nu sañoon yëf yi ak yokk am ca ab wàññi bañ ca ne, rawatina marché xar mi, ñu fexe ba lépp yemb. Gis-gis ak RFM ci njeextalu xibaar yi, Conseil économique, social, environnemental la ñu ci waxtaanee. Ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci déglu bi ànd ak RFM, nekk fii ci Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Bëccëgu tey gi, mbokk yi, ñu jagleel ci àddina xeex beeg jàngoro yi si buru Sénégal nag, ci wàllu xayma ak taxaw gi, ministère bi ñu dénk wàllu santé ma nga ca ci jéego yi nanu ko waxee ba macha Allah, borom bi def na jàmm. Gis nañu daal ci xayma yu ministère bi ak wàññite ñeel jàngoro ji. Misaal gi mooy 100 yoo jël 25 bu dee gone yées 5 at, 100 yoo jël 50 yëpp bu dee soxna yi wann lor. Wàllu sànq it, séddale mi, lim bi am solo lool, jege na daanaka 7 million. Kumba Sanjaan Fay.
Xayma yi fii ci Sénégal jëm ci sibiru bi fi mu toll, ab wàññeeku am na ci jëm ci limup ñi jàngoro joojee doon faat. Lu jege 100 boo jël 25 am nañ ko ci wàññeeku lu ñeel tu tànk yi nga xamante ne seen at dafa yées 5, ak wàññiteef jëm ci 100 boo jël 50 lu ñeel jigéen ñi wan lox. Ci Sénégal gépp, xayma yi wane ne atub 2022 bi ñu génn, programme national bi nga xamante ne moom mooy xeex sibiru, 6,9 million moustiquaire ñu séddale ko ci lu jege 1 million ak xaajub njaboot ci 12 région fii ci Sénégal, ci lu tollook 58 kër docteur. Ba tey ci xayma yi, ci 16 kër docteur, lépp 750 000 tu tànk aar nañ leen ci doomu jàngoro ji di sibiru ci jamono ji muy gën a laale Sénégal. Nag ñu ne ay réalisation yu bëri def nañ ko, jaarale ko ci ay intervention yu ñu def, lépp ñeel programme PNLP boobee tax ba stratégie yu efficace ni ko OMS digle ñu amal ko. Ba wàccee ci terrain bi it, ñu bëri jote nañ ci paj bi nga xamante ne am na qualité ci prise en charge bi. Loolu lépp li ko waral daf di dañu yokk structure de santé yi, équipement yi ak personnel bi. Mu di sap défi ngir Sénégal daal di éliminer carrément lii di sibiru bi fii ak 2030 ni ko OMS digle, ak rollback malaria ngir mën a méngoo ko li temu ren gi wax ne jot na tey sibiru jeex ci bu ñu investir, innové, waaye doxal li ñu tëral nii plan.
Jërëjëf Kumba Sanjaan. Diwaanu Fatick moom ba tey jàngoro ji ak i loraangeem, donte ñii di région médicale bi, kër docteur ñu nga fa ci amal taxawaay gu am solo céddaleem sànke di moustiquaire yi, rawatina askan wi daal. Li ci cat li mooy ñenn ci ñoom ba tey dañoo amul, dañoo jikkoowul di fanaan ci moustiquaire. Aminata Goudiaby.
Li muy wax daanaka xamul importance bi. Aïssatou Mbaye lu tudd, nekk élève ci benn école privée bu nekkee ci Fatick. Moom nag njëriñ dëgg-dëgg moustiquaire imprégné moom xamu ko, du ci sax tëdd.
Dama ko tàmm rek.
Lu tax?
Dama ko tàmm.
Léegi boo tëddee yooyu duñ la sonal?
Dañu may sonal kay. Des fois damay jàng sax, ñii di ma wax naan sa kanam gi dafa deretal yooyu noonu.
Moo ne day du moom rek moom mooy doxalee nu ni mel. Am nañu ko mag fuuf ñoo xam ne ñoom itam duñu tëdd ci sànke mukk, ndax tàmmuñu ko nee ñu.
Tàmm di si tëdd moom, wax dëgg Yàlla.
Ragaloo am feebar?
Feebar kay baaxul. Mais tàmm si na, tàmm di si tëdd nag.
Beneen élève bu ñu taseel nag moom ci village bu Neeraan la dëkk, sorewul dara ak commune bu Fatick. Moom nag nee na seen kër daanaka sànke bi duñ ko tàqaleeg lal bi, ndaxte yaayam du ko sax fooyee.
Su ma ko takkul duma mën a nelaw. Yooyu bu yuuxee rek daf may déranger. Sama yaay daal boo tëddul day ne c'est pas sûr.
Nu ni mel tamit la ñu nemmeeku ci étudiante bi nga xam ni Thiès la cosaanoo, Ami Ndoye lu tudd.
C'est confortable, weñ yi et tout mën nañ la bañ a déranger boo nekkee di nelaw si zone moustiquaire. Thiès laa jógee, amul moustique vraiment, mais moustiquaire bi daf lay protéger daal. Bi may ñëw fii aussi, sam papa daf ma jox ma àndaale ko fu xam na ni Fatick dafa am moustique. Ku dëkk Fatick ak ku dëkkul Fatick yépp xam nga loolu.
Fanaan ci ab moustiquaire nag bokk na ci li nga xam ni moom mooy tax ñu mucc ci feebaru sibiru. Région bu Fatick nag daanaka.
Kër boo dugg am na moustiquaire. Région médicale bu Fatick ren ji sax ci campagne bi séddale waat na lu ëpp 100 000 moustiquaire. Ibrahima Faye moom mooy point focal programme national de lutte contre le paludisme ci région bu Fatick.
Donc 577 661 moustiquaires moom lañ joxe par rapport ak 584 700 yi ñu jox jotoon.
Région bu Fatick nag, weer yee ñu weesu dañu ni woon nag am na yeneen kaawu paludisme yuñ tàmbalewaat di gis ci région bi. Ñi ngànk wàllu wérgu yaram gi ne daañu fexe gën a yokk sensibilisation bi ci gox yi nga xam ni fa luñ jàpp ne moom moo gën a sensible. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Tiwaawan la ñuy wutali, dëkk Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, ca hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh. Foofee lanu fa seetlu mooy ak yokkute ñeel li mëpp ñu amee jàngoro ji, ndax atum 2021 ñu ngi woon ci 34. Li ci yéeme mooy daa def yëf ya 100 ba 34 ci atum 2022. Moo waral acteurs yi di wéy di ñaax askan wi ci moytu gi ak fàggandiku ñeel jàngoro ji, waaye it bu nu sañoon ñu ne ñu yokk xereñteef ak ñii di aji fatkat yi. Tiwaawoon, Maguette Sow.
Ci atum 2021, ñi amoon jàngoroy sibiru ci hôpital Dabakh bu Tivaouane toll nañ ci 34. Lim boobu nag 100 yokku na ci ci atum 2022 bi. Bu ñu sukkandikoo rek ci ki xelam màcc ci fajum sibiru, li mu xamle ne rek mooy yokk boobu li lim moo dikk askan wi ñoo sàmmontewul ak digley fajkat yile.
Ko ñun ñu ngi doon xaar mu wàññeeku parce que def nañ moyen pour mu wàññeeku. Fu nga amoon 34 cas, tey nga am fa lu ëpp 100 cas, donc am na yokkute bu fa am. Alors li ñuy tuddee cas suspect mooy ñi nga xamante ni jot nañ si ñoom ne am nañ sibiru bi. Ñooñu boo xoolee de si ñu wax 2020, 2021 ba 2022, at bu nekk rek daanaka lu mel ni 1000 si cas suspect yokku nañ si.
Sibiru jeex tàkk ci Sénégal, loolee docteur Waar xamle ne nag lu mën a nekk la bu fekkente ne rek tënku nañu ci plan bi ñu teg ngir xeex sibiru.
Te yooyu état mi ngi def ay moyens pour que ñu wàcc ci population bi, sensibiliser leen, wàcc ci population bi, jàppale leen pour ñu def don de sang yooyu, wàcc ci population bi pour may leen ay moustiquaires gratuitement. Même bu ñuy jënd sax matul 1000 francs, daanaka 100 lay jar. Loolu yombal la bu état bi def pour xeex lii di jàngoro bi nga xam moom la ñuy wax sibiru.
Waaye nag gannaaw loolu faw rekk askan wi topp li nga xamante ne moo di digle yi.
Moustiquaire bu ñu ko bàyyi, dañ ci war a tëdd tout le temps. Fàttaliwaat ñi nga xamante ni mooy population bi que am na ay may deret yu ñu war a def. May deret yooyu day tax sibiru bokk na si feebar yi nga xam te moom mooy gën a manqué loo deret.
Bés bi ñu jagleel nag xeex sibiru fépp ci àdduna bi nag, njëriñ li bokk na ci rek def ab taxaw seetlu, xool diggante daaw ak ren fan rek lañu toll ci xeex bile. Tiwaawan, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Maguette. Sénégal, ñu fàttali ne donte tey la bëccëg gi àddina jagleel xeexu jëm ci jàngoro sibiru, Sénégal xew wi dina ko mandargaale akum ndaje ca diwaanu Njaareem 6 fan ci weeru mai. Terewul ministère bi ñu dénk wér-gu-yaram xëyee tey ji am céddale ñeeli vélo ngir agent communautaire yi, ngir rek nu ñu ko waxee taxawaay gi ci weti askan wi ngir xeex ak jàngoro ji. Dañuy des ak wàllu wér-gu-yaram ak waa And Gueusseum. Ñoom nag am na ak dakkalandi gunu def ci grève ba ñu nekkee woon, rawat na lu jëm ci wàllu programme bi jëm ci ñàkk gi ñeel gune yi PEV. Li ko waral rek mooy ay waxtaan ak kilifa yenn yi. Terewul nag ñu ne lépp nekk mujjantal mu ngi dépendre ci seeni waxtaan ak kilifa yi na muy demee ëllëg. Njiital And Gueusseum, Mballo Dia Thiam ak Anna Rocha.
Defoon nañu boycott programme yooyu. Am na nag ay sollicitation yu bari ñu am, ay nit yu ñuy laaj, ay autorité, ku nekk wax nañ daal ñu jàpp si. Moo tax nag ñu décidé ginnaaw bi ñu premier ministre woowee ni ñu nañu ko may trêve 15 fan pour ñu régler problème yi te yu bare commencé woon na ko di ko régler. Ñu ne dañu ciy boole aussi, dañoo wanoon ginnaaw programme yooyu, mais ñu dellu si jëlaat programme yi yëpp, jëlaat encore formation yi nga xam ne ni ak supervision yi nga xam ne waroon nañ ko ginnaaw, parce que système bi aussi dafa war a noyyiwaat, ndax c'est grève, c'est vrai, pexe la, mais grève nekkul finalité. Finalité bi mooy nga am accord. Donc foofu dañ ko wékk, wékkuñu ko feneen. Ba tax na aussi ñu ngi ñaan suñu camarades yi ñu dem jëliwaat glacières yi, jëliwaat vaccin yi, vacciné ñeneen ñi demoon ay nekkoon ay supervision ak yeneen formation, ñu continuer ko. Premier ministre bi mu ñu recevoir weer bu le passé ne woon na nañ ko may fan yooyu. Léegi nag gouvernement bi seen biir am na lu ñu waxtaanee, te yaakaar nañu ne ci fan yi néew dinañu woo li ñu naan séance plénière pour que ñoom li ñu jàpp ñu beral ko.
Taaxiirlu la, maanaam mën naa am ngeen décrété waat mot d'ordre de boycott. Loolu yëpp mu ngi lalu soo leen amee déggoo ak gouvernement bi.
Waaw, ci loolu lalu quoi, parce que effectivement, parce que mënuñu ñu toog di revendiquer, suñu morom yi am. Ñu ngi commencé am depuis 31 fan ci weeru mai 2022 ba léegi mai 2023 mi ngi ñëw. Ñi fayeeku, ñoom du ñu fayeeku, te ñu ñoo bokk li ñuy laaj, ñi am du ñu am. Donc tant que ñooñu amul, ñun du ngor pour ñun ñu daal di bàyyi xeex bi.
Mballo Dia Thiam ci jokkoom ak Anna Rocha. Moom Mballo Dia Thiam mooy njiital kuréel ak mbootaayu kër docteur gi di And Gueusseum. RFM, 1 waxtu tegal 10 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu waxtaanee gouvernement bu Sénégal ak coppite yi ci ëllëg ak départ ci boobeeb gouvernement bu ñaari ministre yu parti Réew Mi bu Idrissa Seck, mu Yankhoba Diattara ak Ali Saleh. Premier ministre Amadou Ba, ci xibaar yu mujj, xam ngeen ko du ñàkk xëy na mooy ki njiitu réew mi dénkandi yooyu secteur. Ñi yëngu ci secteur bi nag, rawatina yarum ginaar gi, bu nu sañoon ci kilifa gi moom premier ministre Amadou Ba mu gën leen jàppale ba lépp lu yokk seen filière boobe ci wàllu càmm gi. Mouhamed Ali Mouba.
Jàngoro Newcastle lottal filière avicole bi, naka noonu grippe aviaire, teewul confiance amatina ci poulailler yi. Buñ sukkandikoo ci Fallou Samb, nekk président Association des aviculteurs indépendants du Sénégal, ginaar yi commencé nañ ñëwati ci marché bi ndaxte ñuy koy defaraat ndànk-ndànk.
Mortalité yi, li ko waral moom mooy dafa am ay maladies yu tase. Bu ñu tasee ci benn ci poulailler yi, boole kook tàngaay bu metti, moom moo tax ba ginaar yi mun ñu ko woon supporter. Moo tax ba bi ñu jub see korité bi, mortalité yooyu bari trop. Na sax ni ba léegi am na ay quelques poches yoo xam ne ñu ngi am ay mortalité, ma taxul koo demee ni mu war a demee. Loolu nag boo gisee mu am, moom mooy comme ni ma la ko waxee rek, ay jàngoro yoo xam ne dañoo dikk tase ci sujet bi, boole kook mort tàngaay bi. Am na loo xam ne aussi xëy na peut normalement ñun ci suñu bopp en tant que producteur war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax ci nan moom mooy di vacciner normalement suñu ginaar yi. Beneen bi moom mooy Newcastle. Newcastle bi bu ñu wax, mais dafa amoon, dafa naan dafa am rupture. Effectivement dafa am rupture te dañ ko waroon di, ndax dañoo dem ba yaakaaroon ni Newcastle jàngoro boobu amatu fi ci Sénégal.
Filière bi nag, coronavirus bi moo ko njëkk sonal depuis 2020 dem 2021. Teewul mi ngi def lu mu man ngir ñëwaat amaat doole, ndaxte secteur bi secteur bu am solo la. Depuis 2005 Sénégal daanaka jéggaaniwul ginaar. Moo tax ñu jàpp ni premier ministre mi ñu jox ministère de l'élevage dafa war a jàppale acteurs yi.
Xale nag, c'est parce que gis nañ ni l'interprofession de la filière avicole ci jamono yi, situation bi mu tendre, ñoom def fexe nañ tout ba dem toog ak le ministre Aly Saleh Diop ba waxtaan ci ay pas mal de points. Boo xool waxtaan nañ ci point yu bari. Point yooyu yu ba yu waxtaan, amoon nañ yaakaar ni cette fois-ci quand même ministre bi dina egg ak ñun peut-être rapidement, dina résoudre nos problèmes wala au moins ñu résoudre ko à moitié. Mais terewul bu ñu dañuy xam ni lii moo situation bi moo am. Ba li ñuy ñaan nag moom mooy ndax état continuité la ñuy wax bokk, ndax dañu war a indemniser les victimes yi nga xam ne yi la ñoom la jàngoro ji dal ci jamono ji ñu passé.
Def yi nag bari na, bokk na ci cherté aliment bi, naka noonu itam xeex importation frauduleuse cuisse de poulet yoo xamante ni dañ koy dugal ci marché bi.
Jërëjëf Mouhamed Ali Mouba. Diwaanu Thiès, sàmm sa fay yeewoo ci maison des éleveurs. Ñoom état bi leen bëgg mu gën a defaru ngir tabaski geeg waajal gi, 2 weer a ca des. Bu nu sañoon daal ñu def seen kem kattan ba marché bi yemb. Di rafetlu bu baax liggéey ak taxawaay ga woon bu ministre Ali Saleh. Sàkku nañ it ci fànn weneen, rawatina président bu maison des éleveurs, ngir état bi gunge leen ci wàllum financement di koppar. Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu joxoon wàllu càmm gi ak jur gi, muy Aly Saleh Diop, de nekkatu fi. Ñii di yarkatu jur yi nee nañ de liggéey bu am solo la fi defoon, waaye nag 2 weer képp des yu jëm ci tabaski gi, ba tax ñoom kuréel gi ëmb Association nationale de la maison des éleveurs du Sénégal di sàkku nag ci nguur gi mu baral liggéey bi, ndax li ci des bareetu.
Li nga xam ne moom la ñuy recommander rek mooy que nañu nguur gi dimbali, mooy président de la République, parce que mooy lépp li ñu ci jot am lu baax yépp, wax dëgg Yàlla, grâce à moom. Kon ñu bàyyi xel aussi que ñi nga xam ne dañoo war a jëndi ay xar ñëw jaayaat. Ñaareel bi aussi tamit, ku mënta ñëw it, boo ñëwee noonu danañu liggéeyandoo ak yow, mais li ci ëpp solo mooy na nga gën a retenir service yi nga xam ne moom la koy yore woon tabaski bi ñu jub si.
Ismaïla Sow di seen njiit gis ne jamono yi de ñii nga xamante ne ñoom ñooy jaay xar ak yarkatu jur yi de fii temm de état bi war na leen taxawu, jàppale leen lu jëm ci ay wàllu financement.
Ñu ngi lancé waat appel que président de la République it gën ñoo jàppale ñu mun a préparer yi tabaski bi comme ni mu waree. Ñi nga xam ne dañuy dem di jëndi ak ñi nga xam ne aussi dañuy war a wut ay def ay opération tabaski, ñu seet institution financière yi nga xam ne nguur gi mun na joxe ordre pour ñu mun leen a jàppale. Léegi aussi ñoom it pour bañ a perturber kii bi, pour que ñu mun leen a taxaw.
Moom mii sax nee na jëwriñ ji nga xamante ni moo fi nekkoon di ministre de l'élevage Aly Saleh Diop, nee nañ liggéey bu am solo La doon def ci secteur élevage. Nee na de am na ay soppite yu bëri yoo xamante ni indi woon na ko. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ñu del si Ndakaaru, dellu ci camp Dial Diop ak xew ba fa woon tey ci suba jëm ci jox lenge yi njiit lu bees bu armée Sénégal, général Mbaye Cissé, ci pàttali wuutu général Cheikh Wade ci bopp armée bu Sénégal. Ministre des forces armées jiite woon xew bi, Sidiki Kaba, ay kàddoom bokk na ci dànkaafu ñuy faral léeg-léeg di yàq der ak ñàkk wormaal takk der yi l'armée bi, duñu ci mës a am ndam, mu ne ministre Sidiki Kaba. Ñu teewlu ko Boubacar Dieng.
Nous devons du respect et de la considération, voire de l'admiration et de l'affection.
Dañoo war a jox cër jigéen ak góor ñi nga xam ne ñoo nekk ci l'armée bu Sénégal. Ñoom défendre li nga xam ne moo di suñu réew da leen di jaral sax ñu ñàkk seen bakkan. Moo tax itam may wax ni yéen ñi nga xam ni yéen a yàq deru armée bi, di jéem a fexe daal ba jaxasoo am ci armée bi, wala sax di wax loo xam ni amul, maa leen di xamal ni li ngeen di def du antu benn yoon. Li ngeen def nag, bu yeboo ngeen tekk suuf. L'armée bu Sénégal dafa doon armée boo xam ni dafa jege askan wi, armée bu gëm boppam, discipliné.
Mon général, lorsque le son des trompettes et le roulement des tambours se seront
Mon général, maa ngi lay xamal ni liggéey bi nga jëm doo si wét. Bu ñëpp ñibbee, di nga dugg sa bureau toog wét, waaye itam jàppal ni si bile liggéey di nga ànd ak ay jigéen, ay góor yoo xam ne li ñuy liggéey bëgg nañ ko te réewum Sénégal rekk moo leen ñor.
Ministre des forces armées Sidiki Kaba, tekki geeg Boubacar Dieng. Moom jëwriñ ji doon dalal njiit lu bees bu l'armée bu Sénégal, général Mbaye Cissé. Moom général di nouveau CEMGA bi nag bokk na ci fa mu fas yéene jaarale liggéey bi, ànd ci ak i naataangoom yu takk deru Sénégal, mooy wéyal lii di may gët gi ak yokk Pastef gi ngir xeex wàllu terrorisme. Ci weneen wàll it, Casamance ak yokk taxawaay gi ngir lépp lu fay may jàmm ju sax ci bët saalum bu Sénégal. Du ñàkk ci yeneen jotaay xibaar ak RFM ñu ànd ci ak yéen. Leneen ci xibaar bokk na ca taxawaayu ndaw ñi ca Mbàkke lu jëm ci wàllu mbindu mi ñeel liste électorale yi ak révision di yeesal yéen ci jógtee boobaak léegi. Misaal gi ngir wane rek taxawaayu ndaw ñi, rawat nañu musta wote di primo votant, mooy ci 1340 yu bindu, 1200 ay primo votant lañu. Ci leeral ñu ànd ak président bu boobee commission ñeel wàllu révision liste yi ca Mbàkke, Mamadou Kassé, Pape Mbaye Diaw.
Situation bi mu ngi avancé bu baax a baax, parce que ñun ci inscrire bi ñu commencé le 6 ba léegi, ñu ngi ci 1346 ci ay inscrits ñoo xam dañu ñëw pour inscrire liste électorale, ak 287 yoo xam dañu ñëw pour changer fañ daan wootee. Ñu daan wootee benn barab, ñëw bëgg a voté waat ci beneen barab, ak benn changement de statut, benn paramilitaire boo xam dafa retraité ñëw nekk civil. Xale yi ñu ngi ñëw en masse pour parce que booy xool sax da ngay toog ba da ngay xaw a yéem ay 2006, 2005, 2004, xale yi ñoom ñooy ñëw régulièrement à partir de 2000 di ñëw di inscrire yi. Donc ñiy changer seen lieu de vote aussi ñu ngi ñëw, mais à un degré moindre. Mais li ëpp daal li nga xam ne ni d'après situation bi ma la jox léegi mooy ñu ci bëree bëree bëri ndaw yi ñooy ñëw pour bindu ci liste électorale. Pour wax la donc ne ñoom it jël nañu affaire bi en masse. Structure yi aussi ñu ngi def seen campagne de sensibilisation, mooy parti politique yi, muy organisation société civile yi, pour yi ñëw di bindu ci liste électorale. Chaque jour ñu ça tourne autour de 100 li ñu am, 100 danañ ko am pour ñëw. Xale yi ñu ngi ñëw di bindu. Pour wax la ne la intérêt bi xale yi ci affaire bi, yow da ngay ñëw di liggéey 8 heures ba 13 heures, 13 heures nit ñi encore ña nga fa. Sera obligé nga décaler sa pause pour jéem a ñam dugub tuuti ñëwaat. Mais pour wax la rek ne ñii régulièrement yow wax nit ñi ñu nañ continuer di ñëw nii ñu inscrire li ñu inscrire mu jeex.
Ñu waxtaanee yorin wi ñeel ngënee li suuf yi ci Sénégal, lépp luy ressource yi ci wàllu mine ak leneen ak nees mën a def ba di wéyal cellaay ak yorin wi ci fànn woowee. Sénégal di ci waajalam xew boo xamante ni Afrique yëpp ñoo koy seq si Ndakaaru, ndaje jëm ci wàllu ITIE. Moo waral it lël bu ñu fi doon amal tey ci suba, jagleel ko mboolem entreprise yi yëngu ci fànn woowee, secteur des mines, woo leen it ci ñoom ñëpp ngir ñu amal taxawaay gi lépp mate dem bindu ci kàggu di registre yi ci fànn woowee. Leeral li Abdoulamine Ndiaye, mooy directeur de cabinet ministre de la Justice, ñu teewlu ko soxna Awa Cissé.
Ci benn atelier de sensibilisation et de formation des magistrats, mais également des professionnels du secteur de la justice, pour fexe ba ñu jël li nga xamee ni moom la ñu teg, mooy le registre des bénéficiaires effectifs, ñoom ñu daal di koy def mu nekk instrument boo xam ni dañ koy jëfandikoo ci seen wàllu liggéey. Mooy maanaam fexe ba leeral yëf yi, maanaam registre boobu bu ñu ko tegee, du ñu bëgg képp kuy yëngu ci wàllu secteur extractif nga ñëw bindu ci registre boobu, ñu xam déjà yaay kan, mais fexe aussi xam société yooyu nga xamee ni ñoom ñooy yëngu ci domaine boobu, ñan ñoo leen moom, parce que société personne morale la boo xam ne nii des fois du ñu xam ñan ñoo nekk seen ginnaaw, ñan ñoo moom loolu. Mais bu ñu xamee nag ñi leen moom, day permettre ñu mën a lutter contre la corruption, contre le blanchiment, contre.
Contre le financement du terrorisme. Mun naa wax ni fi mu toll nii ñu ngi ci 143 daanaka ci ay sociétés yoo xam ne bindu nañu. Léegi nag loolu itam dañuy jéem a fexe rek ñaaxaat sociétés yi, ñu xam ni loolu pour ñoom lañ ko fi tegal, ñu jéem a góorgóorlu pour ñëw def seen inscription pour ñu mën a am registre boo xam ni day ñoŋ bu baax a baax a baax. Am na aussi benn conférence mondiale boo xam ni ñu ngi koy dëgmal, Sénégal moo ko war a organiser ici au Sénégal, muy la conférence mondiale de l'ITIE. Mu nekk une première en Afrique boo xamee ni musul am fenn ci maanaam ci Afrique. Donc ñu tànn ITIE international, tànn Sénégal pour ñu def ko fi suñu réew. Loolu mooy wane encore toute la considération bi nga xamee ni nos partenaires techniques et financiers ñëpp jox nañ ko Sénégal ci wàllu li nga xam ni mooy transparence bi nga xam ni moom la ñuy doxal dans le cadre de nos politiques publiques.
RFM bitim réew.
Ñu ànd ak Youssouf Boña, maa ngi lay ziar, Youssouf.
Delloo ziar, Khadiassane.
Dañuy tàmbaleeg Soudan ak wàll ya fay xare foofee. Ñoom nag dëggal nañu cessez-le-feu di wéerandi ngànnaay yi.
Fetal lu fa tàkk li ko dalee tey ak 3 fan yi nekk sunu kanam. Ab déggoo la ñu xaatim ci ndimbalu États-Unis. Nee nañ kon ginnaaw waxtaan yoo xamante ni 2 fan la, waxtaan yoo xamante ni kon yombuloon suñu sukkandikoo ci secrétaire d'État bu États-Unis. Opération d'évacuation yi, maanaam rawale ñi nga xamante ni kon du ñu ay Soudanais, seeni réew di envoyé ay moyens ngir ñu mën a génn réew ma. Ñu ànd ci ak Anne Rocha.
Ci ab déclaration ci Facebook te ay média yu nekk bitim réew yu bëri daal di jëlaat, forces armées soudanaises yi nga xam ne général Abdel Fattah al-Burhan moo leen jiite, nee nañu dinañ respecter li nga xam ne mooy cessez-le-feu bi, waaye ci kaw beneen pàcc bi respecté ko itam. Ci seen wàll, paramilitaire yi nga xam ne ñoom la Mohamed Hamdan daal di jiite, ñoom itam nee nañu dinañ wer gànnaay yi, bu ko defee ñu mën a ubbi ay couloir humanitaire, mën a fexe ba yombal déplacement wu askan wi. Waaye tey ji ci suba nag jafe woon na ci taskatu xibaar yi ñu dëggal ni benn combat amul foofe ca Khartoum di capitalu Soudan. Ak lu ci mënti am, porte-parole kuréel gi di les Forces de la liberté et du changement mu ngi rafetlu bu baax a baax tànku jàmm yi nga xam ne moom la États-Unis daal di dox ba ñu mën a fexe ba am trêve humanitaire bile. Khaled Oumar Youssef yokk si ne am na yaakaar ne daal dina mujj ci ab dialogue boo xam ne dinañ ci taxawal anam yi mën a tax ñu am cessez-le-feu bu sax dàkk. Secrétaire d'État américain moom itam daal di ci yëkkati kaddu, nee na moom mu ngi liggéey jamono yi ak ñi di partenaire États-Unis yi ñoo ñu taxawal benn commission boo xam ne li ko tax a jóg mooy fexe ba waxtaan jublu ci fitna bi mën a dàq. Fàttali leen ni xeex yi tàmbali na 10 fan ngi nii te ay téeméeri nit ñàkk nañ ci seeni bakken, lu ëpp 1000 nit amee ci ay gaañu gaañu.
Anna Rocha wax na ko, ay réew yu bëri ñu ngi rawale kon seeni mbokk ngir ñu ñibbi. Maroc moom it ci tànk yooyu la nekk jamono yi, donte sax jafe na ndax xeex ma foofule kon lépp jaxasoo ci dëkk ba, rawatina ci capitale bi di Khartoum. Ñu dem ca Casablanca fekk fa Khadim Mbaye.
Ndigal li mi ngi jógee ci buur bi di Mohammed VI. Moom nag dafa xam ne ni bépp doomu marocain boo xam ni ma nga fële ci Soudan daal di jël li nga xam ni moo di ay matuwaay mën koo jëlee ca barab boobee nga xam ni dafa am ay jafe-jafe jëm ci wàllu kaaraange gannaaw ba fa ab guerre daal di dooree. Buur bi nag mi ngi xamle loolu gannaaw ba nga xam ni waa ambassade ñoom seen biir sax jotoon nañoo door di def lu ni mel, ndax ka lu toll ci 200 doomi aadama jot na leen a jëlee ca Xartum, ci capitale bi, yóbbu leen ci ville bu naan Port Soudan. Loole nag mi ngi am ci anam joo xam ni te itam ki nga xam ni mooy ministère des Affaires étrangères mi ngi doon xool nan lay def ak ki nga xam ni moo di Royal Air Maroc, bu ko defee rek mën daal di teg benn pont aérien boo xam ni aéroplane day mën a jógee Xartum daal di jawale fii nga Maroc. Loolu nag mu nekk loo xam ne lu jafe la, ndax li nga xam ne moo di espace aérien bu Soudan dañu koo tëj depuis ba guerre ba amee ba léegi. Maroc nag du cas isolé, ndax am na yeneen réew yoo xam te itam ñi ngi doxalee noonu, ku ci mel ni yi bokk ci Union européenne. Ñoom jot nañoo rawal toll ci 1000 doomi aadama. Ci yoole jamono guerre bi di gën di sàqi, di gën di metti, ñi ngi wax sax naan lu toll ci 400 doomi aadama jot nañoo ñàkk seen bakkan fële ci Soudan.
Khadim Baye jàppale ni kon lii di directeur cabinet bu ministre des Affaires étrangères bu Sénégal wax na ci ondu RFM ni Sénégal moom it mu ngi ci liggéey bi ngir daal di rawale sunu mbokk yi nekk foofu ci Khartoum. Bus la ñuy jël daal di jógee foofu lee niki tey dem ca réew Égypte.
Réew meneen ak fitna geneen ca Mali, waaye ci nii ñoom ñoo ne ñooy ñi revendiqué attaque ba woon ci Sévaré.
Mooy groupe de soutien à l'islam et aux musulmans, ñu wekku kon ci waa Al-Qaïda. Ñoom dañoo attaqué woon benn camp militaire bu jege aéroport bu Sévaré foofu.
Ca Mali, sorol trop ca Mopti. Loolu nag xewe le 22 avril bi weesu. 10 nit la ñu wax ni officiellement ñàkk nañ ci seen bakkan, 61 amee ci ay gaañu gaañu. Nee nañ kon ñoom jot nañoo teg loxo armée bu Mali toll ci 28 terroriste. Ci ab communiqué kon bi waa JNIM def, ñoom ñu wax ni kon attaque boobu ñoom ñoo ko def, donte sax ñàkk nañ ci ñu toll ci 10 combattant ak juróom.
Libi, 34 migrant di aji tukki yu ko tegul woon ci yoon yu nu sempee seeni néew.
Ñu gën a bëri ci ñoom nee nañu kon Afrique sow jant la ñu bàyyeekoo, dañoo lab seen embarcation bi kon moo def benn accident kon ci géej bi, ba tax na ñooñu nga xamante ni kon dañ doon jéem a dem Europe, seen bakken daal di rot foofule ci géej bi. Bi mooy kon juróomeelu fan boo xamante ne ñu ngi koy tegle di génne ay néew foofu la ci waaxu Libi yi, di ay doomu aadama yu bëgg a dem kon ca Europe jaarale ko ci ay gaal.
États-Unis, njiit la Joe Biden, donte mu ngi ci 80eelu atam, nee na candidat lay doonaat ngir ak paluwaatam 2024.
Dañ ko doon laam-laamee fan yi yëpp, waaye tey dafa xëy def vidéo génne ko ci moom réseaux sociaux mi. Moom Joe Biden nekk jamono yi président bu États-Unis, nee na kon moom dina samp ndëndam ngir kon beneen ñaareelu mandat, donte sax muy am 80 at. Jamono yi kon ñu bëri jàppoon ni dafa màgg pour mën a jiite kon lii di États-Unis. Moom Joe Biden nee na dina bokkaat ci bëre bi, fekki ki nekkoon adversaire am ci élection bi passé, Donald Trump. Moom it nee na samp na ndëndam, donte sax moom ci ñu bokk di républicain yi ñëpp ànduñu ak moom. Donald Trump nee na dina def lépp ngir ñëwaat kon, nee na jëlaat États-Unis daal di ko jooyantiwaat.
Mu fekk xëy na aussi également yoon ba ko ci, ndax am na it yenn ci tolof tolof ci wàllu yoon.
Dossier yu bëri ñu ngi koy topp moom.
Très bien, jërëjëf Youssouf.
RFM
Sport.
Premier ministre ci côté boobu, ki ñu ko dénk mën na tànn ku baax, teg ko fa ba pare jox ko ay objectifs yu leer, ne ko fii laa bëgg nga jëm.
Yankhoba Diattara nag daal dinay dem bàyyi ci ginnaawam benn titre de CAN beach soccer, benn titre champion d'Afrique ak équipe locale bi, naka noonu benn titre CAN U20 ak yeneen.
Voilà, ñu koy jaajëfal Yankhoba Diattara, doomab Thiès bi, 7 weer, waaye gis nga lim fi am nay ndam.
Tubarkalla, jubbanti na lu bëri, liggéey na itam lu bëri ci lu àndul ak benn wax. Li ñu ko mën a seedal tam mooy neexoon na jot lool. Saa boo ko woon téléphone mu wuyu.
Ndeysaan.
Ci ministre loolu jafe na trop ci fi réew mi toll.
Ñoo mel noonu waa Thiès. Ñu waxtaane leneen, élection ci fédération basket. Maître Babacar Ndiaye mu ngi woon Ndar.
Jigéen na Ndakaaru dem ba Ndar waxtaanee ña fay yëngu ci wàllu basket bi. Am na lu bëri la mu leen tegal ci seen ay loxo nii daal bu ñu ko falaatee mu nekkaat njiitu réew mu ñetteel bi yoon mu nekkaat njiitu président fédération bi. Lii dina ko def ba mu ca noppee nag ndoxeñ na lépp la mu diggee ak ñoom ci jokkoo bu dox digganteem ak Ousseynou Diop ba togal RFM ca Ndar.
Maintenant war nañ dem benn phase ba nga xam ne nag ñu créé deuxième division d'élite. Mais bu ñu créé deuxième division d'élite bi ma ko waxee léegi, nga xam ne day nekk ñaari poule, poule A ak poule B, mbaa conférence est, conférence ouest, conférence nord, conférence sud, nuñ ko tuddee. Dañuy maintenir toujours la massification. Mu am troisième division, division régionale, ñu koy jouer forme bi ñu ko doon jouer. Xam ne nga fay jógee yéeg deuxième division, jouer waa bu équipe deuxième division yéegee première division. Ñu wax aussi que effectivement war nañ mën a organiser championnat d'Afrique U18 garçons pour 2024. Xool aussi au niveau de la fédération ñu ut siège bu nga xam ne ni comme ni ko football amee, ñun ñu am suñu siège football. Si góor ñi am na Afrobasket 2025, vraiment ñu préparé bu baax pour ñu mën ko gagner. Donc xool vraiment si équipe première division bi ñu créé championnat d'élite bu nga xam ne nii ça va regrouper 8 à 10 équipes.
Ñu jeexal ak Coupe du Sénégal. Tey nag dinañu sóobu si 16e de finale yi. Ñeenti jongante la ñuy amal tey. EJ Fatick ca Fatick lay daje ak waa Amitié. Foofu ca Fatick ba léegi, Jamono Fatick mooy dajante ak waa Génération Foot. Ñoom waa Dakar Sacré-Cœur ñu joué ak waa Pikine. Gazelle bu Bignona laale ak waa Guédiawaye Football Club. Bi des ci jongante 16e de finale yi daanu ko yeggali ëllëg àllarba ak gannaaw ëllëg alxamis. Alaji Asan.
Jërëjëf Malal.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia Yumo ak savon de Marseille Alfi ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ab ànd neex na loolu, waaye koo bàyyi mu dem ak i waggam gi wolof yi di wax feeñ na ci diggante yi Idrissa Seck ak Macky Sall. L'Observateur xëy di ñu xibaar ne kii di Idrissa Seck, ginnaaw bi mu ne dafay doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi, génn ci mouvance présidentielle bi ba yóbbaale ministre ya mu amoon ci gouvernement bi di Aly Saleh Diop ak Yankhoba Diattara. Njiit réew mi Macky Sall moom it def na démb ab décret buy dëggal ne Idrissa Seck jiiteetul Conseil économique, social ak environnemental. Abdoulaye Daouda Diallo la fa teg mu wuutu ko. Ca décret ba it génne na Aly Saleh Diop ak Yankhoba Diattara ba jël la mu leen joxoon mu di sport beeg élevage bi dénk Ndéegum ko premier ministre Amadou Ba. Sud Quotidien moom it ñëwaat ci xëtamu njëkk. Li mu bind moo di ginnaaw bi ànd bi dakkee ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck, Conseil économique, social ak environnemental gi Idrissa Seck jiite woon teere ji na ca loxoy Abdoulaye Daouda Diallo. Soleil national nañu président national di Macky Sall def na ñaari joyandi ci ñaari institution yi, mu di ca Conseil économique, social ak environnemental, di ca gouvernement bi. Le Témoin nañu liñ doon séentu ak doon ko njoxt, mu di ay réaménagement ak i remaniement ci gouvernement bi ginnaaw demu Idrissa Seck ak waa këram, loolee lépp amul. Macky dafa résister mbir yi rek continuer. Yéenekaay bi di Le Témoin mi ngi ñuy xamal it ne moom Macky Sall ab àndandoom bu mu yàgg àndal, mu yàgg ko guddil, yàgg ko bëccël, di Abdoulaye Daouda Diallo, moom la jël yóbbu ko ca boppu Conseil économique, social ak environnemental. Les Échos xëy ko tudde nouvel homme fort, moom Abdoulaye Daouda Diallo. Vox Populi bindal ñu ne moom Abdoulaye Daouda Diallo mooy léegi njiital Conseil économique, social ak environnemental. Amadou Ba premier ministre boole moom it ñaari ministère yi waa kër Idrissa Seck yi yoroon jël ko tëye. Li xew démb, lii Quotidien li mu ci gis mooy Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo ñoom la Macky Sall gën a dooleel. Direct News moom gis ca lu raw loolu ba di ñu ko wax ci xëtamu njëkk. Idrissa Seck mi dem ba muy démissionné, lettre bi mu bind am na lenn lu ci journal L'As xëy indi ci xëtamu njëkk. Mu di li mu ne Macky Sall sa wéyjur wu jigéen wa Ajaratu Kumba Timbo rahmatullah alayha dinaa ne ko liggéey nga bu baax. Macky Sall mi mu ko wax moo nekk ci xët mu njëkk journal Bës Bi Le Jour. Ma nga fa costume karawaatu fa yore balam dital départ bu Idrissa Seck, nomination bi am ci Conseil économique, social ak environnemental ba ci ministre sport ak ministre élevage. Journal bi ne nañu Macky Sall ma ngay zongale premier ministre Amadou Ba mi boole sport beeg élevage bi dénk ko ko. Yéenekaay bi jàpp na ne lu nar a compliqué li ci moom, ndax ñoo ngi jëm ci Tabaski, buñ ca noppee ñoo ngi jëm ci Coupe d'Afrique. Bu ko bëggee lijjanti moom premier ministre Amadou Ba, bëgg a lijjanti poste premier ministre bu muy amee, bu boobaa aw yaramam du ko fekk, réew mi dina ko yëg, ndax nit mënuta war mbaam war giléem, giléem ci biiri bëy ba bëy ci biiri giléem, bu mu ci mën di doon mënees na ko méngale ak situation Idrissa Seck ci biir opposition bi. La Tribune nañu moom ndaamal Kajoor perte ba xalangu la def, ndax jóge na ci mouvance présidentielle bi, ministre yi mu amoon ci gouvernement bi dàq nañu leen fa mu fa bu jëm, mu di ci opposition ba ñam fay fekk tàmbali nañu koo sajji xeef ak di ko moytu. Pexe yi mu nasoon moom Idrissa Seck, Tribune gis na ne pexe yaa ngi bëgg a yàqu ci loxom. Li mu ne mooy chef de l'opposition, L'Observateur ne nañu bu ko doonee it wéet na ca. Vox Populi xëy ñu baaxee ci xëtamu njëkk li Ousmane Sonko tontu Idrissa Seck ci li mu ne mooy chef de l'opposition. Ciw léebu wu ñuy faral di jëfandikoo ca Côte d'Ivoire, ci léebu woowee ca la Ousmane Sonko jaare ngir tontu Idrissa Seck, ndax dane ko ca Côte d'Ivoire li ñuy faral di wax mooy xar yépp ay àndandoo di dox ci mbedd mi, waaye xar mu ca nekk ak njëgam, xar mu ca nekk ak li muy jar. Ousmane Sonko ne duma toog fii naan maa ngi xëccoo statut chef de l'opposition, ku bëgg jëlal, ku wéet xam sa bopp. Bu ñu wàccee ci terrain bi danañu xam kan mooy chef, kan moo ci topp ak kanoy surga bi. Journal lay fo nañu moom président bu parti Pastef di Ousmane Sonko loolee mi ngi ko wax ci kaw nemmeeku tour yi mu tàmbaliwaat. Dafa la waxeet ne Macky Sall na xam ne suñu bokkul ci élection présidentielle yu 2024 yi, ay élection du am ci réew mi. Ousmane Sonko ne ñun jàmm la ñu bëgg, jàmm la ñu ñaan, ku ñu may jàmm nekk ci jàmm, ku ñu xañ jàmm doo am jàmm. Moundiaye Cissé njiital ONG 3D ci xët mu njëkk Source A ma nga fay leeral li ko teree bokk ci kuréel gi ñu fi sos bu yàggul di F24, bokk Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Karim Wade ci élection présidentielle yu 2024 yi, ba ci dialogue bi njiitu réew mi Macky Sall wootewaat bu yàggul. Bu yàggul ñoo ngi doon dégg coow la amoon ca Ngor te ñu bari ci askan wi xamuñu li ko waral. Enquête dina kay mi ngi ñu koy xamal. Ubbil yéenekaay bi. Haut commandement de la gendarmerie moo jël dogalub toxal gendarmerie bu Ngor, ndax fa gendarmerie ba nekk dafay taa. Mairie bu Ngor ak gendarmerie, yéenekaay bi nee nañu seen déggoo bu njëkk ci boobi la ponk ci weeru août 2022 la woon. Fa ñu bëgg a tabax gendarmerie ba, terrain ba mairie bi moom ko, état bee ko moom. Mëgee Ndiaye, maire bu Ngor, di wax ci xët mu njëkk enquête dina kay ne volonté bi ñu am ngir tabax ab lycée ca terrain bi gendarmerie yi bëgg a jël, volonté boobee du ñu ci dellu gannaaw lu toll ne tarfatal ay ni.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia Yumo ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mamadou Mohamed Ndiaye ñu koy gërëm yegg ak yéen ci gis-gis ak RFM. Waxtaan wi tey ñu jagleel ko kër gi di kuréel gi di Conseil économique, social, environnemental, ci ëllëgug départ ko Idrissa Seck ci boppu kuréel googe, waaye it Abdoulaye Daouda Diallo wutu ko fa. Ñu waxtaanee kuréel gi, solo gi, ay mission ak it li nga xamante ni mooy ñi ko seq. Ànd ci waxtaan week Momar Ndao, nekkoon na jamono président commission santé ak affaires sociales bu kuréel googe di Conseil économique, social, environnemental, waaye it Mohamed Ayib Daffé bokk ci Yewwi Askan Wi. Momar Ndao, maa ngi lay ziar bu baax.
Hadj Assane, maa ngi lay fay, di nuyu ñuy déglu ci biir réew mi ak bitim réew yëpp, di nuyu tamit Daffé.
Jërëjëf sëñ Daffé, ñu ngi lay ziar di la gërëm ci ànd beeg RFM yow it.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu ñu auditeur u RFM yëpp.
Très bien. Momar Ndao, changement yi ci bopp kuréel gi di Conseil économique, social, environnemental ak it li nga xamante ni mooy solo gi ci gàttal ñeel ab njiitu mbootaay gu ni mel.
Waaw, jërëjëf. Xam nga, Conseil économique et social, boo koy xool ci ponk yi ñuy wooyee institution yi réew bi, ci la bokk. Mu nekk institution bu am solo. Kon
Jàpp naa ne rapidement bu amee koo xam ne moo fa nekkoon jógee fa, war nañ ko uutu ci nu mu gën a gaawee. Kii nga xam ne nag moom mooy désigné, mooy fal, nga xam ne moom la constitution bi jox ne ko yow yaay nommé aux emplois civils et militaires, aux fonctions civiles et militaires, mooy président de la République. Ki nga xam ne nag jàpp na ne moo ko gën a mun a liggéey, kooku la koy dénk. Donc loolu prérogative la boo xam ne constitution bi moo ko may. Kon ñun noonu lañ koy liiree daal. Jàngat biñ ci am daal mooy seet na ki nga xam ne jàpp na ne mun na def liggéey bi, moo ko ci doy, mu dénk ko ko.
Day way ñu ñëw ci kanam ak Daffé, ndax dañuy faral di dégg opposition bi, ñoom souvent dañu xaw a ñàkk gis solo kuréel gu ni mel. Daffé, cette position de l'opposition, notamment Yewwi Askan Wi, concernant kuréel yu ni mel, léeg-léeg ñu ne yóbbu xaalis la fi gën a nekkee que leneen et cetera. Jamono yi lan ngeen di wax ginnaaw yi changement?
Waaw, lu ñuy wax rek mooy du lu bees, parce que dañu gis ni am na benn instabilité bu am ci institution yi, rawatina ci institution bu mel ni Conseil économique, social et environnemental. Te normalement mandat yi, su ma juumul, war na def 5 at. Mais gis nañ ni président yi ñu fay mujjee, yi ñu fay nommé yëpp, seen mandat du yegg. Bokk na ci ñoom Mimi Aminata Touré, Idrissa Seck mii ñu indiwaat fi tey président bu bees Abdoulaye Daouda Diallo. Donc gis nañ ni loolu quand même problème la, gàllankoor la ci fonctionnement institution yi, parce que institution yi dañu soxla stabilité, parce que mën a doxal seen liggéey. Mais tey soo fekkee 2 at yu nekk wala at bu nekk nga changé président bi, maanaam seen efficacité vraiment ak seen liggéey day xaw a sooxe. Donc loolu daal nañ ci gis. Te moom tamit ñun suñu programme législature Yewwi Askan Wi dañu ne woon lu mel ni Haut Conseil des collectivités territoriales nañ ko fi jëlee, supprimer ko. Budget bi 9 milliards. Mun nañu renforcer institution bu mel ni Assemblée nationale ak peut-être Conseil économique, social, environnemental, mais ñu xoolaat nu ñuy pal bi, nu ñu leen di pale. Mooy conseil na donc nga xam ne président moo leen di tànn, su fekkee ne sax am na ay structures yoo xam ne dañuy proposer. Mais dañu gis ni dafa am ñuy woowee ay conseillers associés. Mais ñooñu ñu ci ëpp ay politiciens la ñuy doon, mooy ñoo xam ne nekk ñu mënuñoo nekk député wala yóbbuwuñu leen au conseil. Ñu xool nag naka lañ leen di dugalee ci benn poste pour ñu mën a am foofu ay indemnité. Loolu daal nañ ci.
Yéen ban formule ngeen proposé bu ngeen ñëwoon, nu ngeen di fale? Déjà kon leer na ne du ngeen ko éliminer, du ngeen ko fi jëlee. Nan ngeen di fale ñu ko seq kon?
Am na loo xam ne ay réforme la, réforme institutionnelle. Man yaakaar naa ne lu may wax du loo xam ne, parce que ñu ñoo ngi actuellement di liggéey suñu programme yi. Candidat bu nekk nag am na programme. Donc le président Ousmane Sonko am na programme am ak yeneen candidat yoo xam ne ñoo ngi ci Yewwi Askan Wi. Donc c'est pas des programmes yoo xam ne encore ay programmes yu définitif la. Mais lu may wax mooy loo xam ne moom nañu déggoo woon ci législative yi. Mooy suñu ñëwee jéem a supprimer au Conseil des collectivités territoriales, Conseil économique et social environnemental. Réforme bi mooy jéem a privilégier mooy professionnels yi, ñoo xam ne seen xam-xam màcc na dëgg ci wàllum économie, ci wàllum social ak ci wàllum environnement. Waaw, pourquoi pas sax président bi tamit du jëlee ko ci personne yooyu, parce que gis nañ ni président bi chaque fois ci homme politique yi lañ koy jëlee. Mais président yi mën na jóge ci koo xam ne peut-être entre guillemets ku ñu naan technocrate, wala koo xam ne personnalité société civile la nekk. Donc loolu tamit mën na ne. Yaakaar naa ni loolu dina gën a tax conseil bi am benn visibilité ak taxawaay bu bees.
Très bien. Momar, bu ñu comprendre bu baax Mohamed Ayib Daffé, moom lii di clientèle politique la bëgg ñu génne ko ci. Est-ce que yow xalaat nga, si Momar est toujours en ligne, Ablaye? Est-ce que xalaat nga ni le fait que président diini tànnee handicap la pour kuréel gi?
Déedéet, parce que xam nga dafa am loo xam ne constitution moo ko may président de la République, moom mooy tabb ci li nga xam ne moom la ñuy wax fonction civile et militaire. Mais boo ko xoolee, 34 personnalités qualifiées lay désigner, yoo xam ne moom mooy tànn désigner leen, mooy ñi ñuy wax les personnes yoo xam ne dañ leen jël ci seen expertise en matière économique, sociale et culturelle ou environnementale. Mais boo xoolee décret bi nga xam ne moo yore affaire yi Conseil économique et social, dafa wax ne organisation syndicale yi ñooy désigner seen représentant. Organisation patronale yi ne ko noonu, agriculteurs yi, éleveurs yi, pêcheurs yi, exploitants forestiers yi, ñooñu ñëpp ñooy désigner. Su ko defee président ci ñooñu ñu désigner, da ngay pour day benn poste nga am, nga désigner ñaar Mu tànn ci kenn. Organisation yi nga xam ne mooy ordre professionnel yi tamit dañuy désigner. Association maire yeeg, président collectivité yeeg, association économique mutuelle yeeg, coopérative solidaire yi, ñooñu ñëpp, association handicapé yi, mouvement défense des droits de l'homme, ñooñu ñëpp dañuy def ay proposition. Donc ci ñi nga xam ne ñooñu ñoo yëngatu ci loolu, ci la ñooñu di proposer ñi nga xam ne ñoom ñoo leen fay teewal. Donc président day ciy tànn kenn, suñ ko joxee ñaar mu tànn ci kenn. Donc ñooñu ñooy désigner ay seeni nit. Mais nag moom yoon na ko may na ko aussi ñi nga xam ne ñoom la ñuy wooyee personnalité qualifiée yi, ñu bàyyee ko président de la République. Te ñooñu booy xool ñoom ci seen bopp, total bi nga xam ne moom la texte yi wax, dafa wax ne 34 personnalités lay jël ci ñooñu. Te ñooñu ñu war a am xarala la ñuy doon ci li nga xamante ne bii moom mooy matière économique, scientifique, sociale, culturelle ou environnementale.
Très bien, monsieur Daffé. Laaj bu mujj bi laata may jeexalee Momar mooy rapport yi souvent, parce que loo ci mënti dégg it, liggéeyub kuréel yu ni mel, njeexite gi mooy bu nu tënkee rapport, xëy na nguur gi nekk ci wàllu dogal gi ak jariñoo am ci. Est-ce que ni nu koy jëfandikoo ba fii lu leen satisfaire la, yéen opposition bi? Lu ko mooy, lan ngeen di proposer ci place bi?
Waaw, ñun de, man en tant que man député la nekk Assemblée nationale. Waaye depuis bu ñu fi ñëwee ba léegi, gisaguñu en tout cas rapport boo xam ne wala avis boo xam ne Conseil économique, social, environnemental jébbal nañu ko. Te normalement am na ay rapport wala avis nee nañ dañ ko war a jébbal président Assemblée nationale, parce que nee nañ président de la République, boole nañ ci premier ministre, mais tamit également président Assemblée nationale. Te également sax war na am benn collaboration entre Conseil économique, social et environnemental ak Assemblée nationale, parce que tey suñu xalaatee ci loi yoo xam ne wala ay réformes yoo xam ne dafa jëm ci wàllum économie, dafa jëm ci wàllum social, ci wàllum environnemental, suñ ko jébbalee député yi, député yi war nañ ci mën a xalaat ba transformer loolu ay proposition de loi wala interpeller gouvernement bi pour que gouvernement bi def ay projet de loi. Donc tey ci wàllum environnement bu ñu nekk nii jamono ji, am na ay problèmes yu bëri ci wàllum littoral bi. Par exemple projet de loi sur le littoral, ba léegi amuñu ci avancement, ak yeneen projet de loi yoo xam ne également tamit gis nañ ni war nañ ko mën a jël pour aar environnement sur le plan social ak sur le plan économique, parce que jafe-jafe yi bëri nañ. Donc loolu daal, fonctionnement boobu ak avis yooyu war nañ ko gën a fësal, te war nañu gën a jox visibilité Conseil économique, social, environnemental, parce que ren rek budget bu ñu leen votel mot na 7 milliards 500 millions. 7 milliards 500 millions du xaalis bu tuuti. Yaakaar naa xaj na feneen. Donc suñ ko joxee benn institution boo xam ne ñu ne institution consultative la, day joxe ay xalaat, mais xalaat yooyu citoyens yi, Sénégalais yi war nañ ko sentir ci seen dundin, ñu xam ne lii ñuy xalaat, en tout cas rapport yi ñuy présenté, rapport yi ñuy proposé am na njëriñ. Te ñàkkuma ni vraiment du ma ne ni ñoom daf ñu seen liggéey, parce que institution yu bëri ñoo ngi liggéey, ku fe balaa nga xam nga dugg ci institution yi. Mais problème bi mooy rapport yooyu suñ ko jébbalee ñu ko war a jébbal, ban en tout cas ban jeexital lay am, comment, naka lañ koy utiliser. Jafe-jafe yi nag souvent fa lay nekkee. Donc war nañu en tout cas gën a fësal liggéeyu Conseil économique, social et environnemental bi, wàññi ci mbirum politique bi, parce que dañoo ne économique, social, environnemental. Donc politique bi moom war nañ ko wàññeek doole. Également Assemblée nationale tamit, moom tam rôle bu mu war a jouer, taxawaay bu mu war a am. Parce que jamono jii ñuy wax ak yow, Assemblée nationale depuis décembre tamit daful séance plénière. Donc loolu jafe-jafe la, gàllankoor la. Donc Assemblée nationale tamit mën a jouer rôle am. Yaakaar naa ne loolu yëpp suñ ko defee, ku nekk su defee liggéeyam, normalement en tout cas gouvernement bi vraiment moom itam dina mën a am taxawaay boo xam ne dina mën a régler problème mu Sénégalais yi. Et yàq bi nag tamit fu may jeexalee mooy rationaliser institution yi. Parce que mënumaa comprendre nga am ñaari institution yoo xam ne pratiquement même liggéey bi la ñuy def, parce que tey soo jëlee Conseil économique, social et environnemental, moom mission am dafa xaw a général, mais nga jël tey créer à côté de moom, nga créer Haut Conseil des collectivités territoriales, nga xam ne ci wàllum décentralisation ak aménagement du territoire rek lay xalaat, di joxe ay avis. Donc yaakaar naa ne loolu pour ñun, 9 milliards yooyu ñuy jox au conseil, xaj na feneen daal. Suñu xalaat.
Très bien. Am na poñ bu am solo boo wax ci wàllu harmonisation ak yëgoo gi quoi. Xam nga loo gis ci liggéey jëm ci askan wi rek, yëgoo gi ci ña ko féetewoo ci kaw da cee baax.
Dëgg la.
Waaw, yaa ngi doon wax affaire yëgoo ci différentes institutions yi. Ñu ngi lay gërëm, monsieur Daffé.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, Momar. Ñu jeexal ak foofu ñu interpellé sëñ Daffé ci wàllu yëgoo gi d'abord, ensuite moom jàpp na ni jariñoo gi daal il faut que ñu gën ko di def, mu bañ a doon rek ay rapport.
Voilà, malheureusement ñu jégalu bu baax ci Momar Ndao ak dem gi ci téléphone bi la. Xam naa du ñàkk ci yeneen jotaayu xibaar. Di ko gërëm bu baax, di ko sant, Momar Ndao, ancien président commission santé affaires sociales bu Conseil économique social environnemental gi nu doon waxtaanee ak monsieur Mouhamed Ayib Daffé bu Yewwi Askan Wi. Yéen it ñu leen di gërëm, mbokk yi. Xibaar yi la woon ak RFM. Bokkoon na ci li ci gën a fës ci xibaar mooy xew tey wi ci suba jëmoon ci camp Dial Diop, installation général Mbaye Sène mu wuutu fa général Cheikh Wade. Xew wi ci njiital ak teewaayu monsieur le ministre des forces armées Sidiki Kaba. Moom jëwriñ ji bokk na ci ay kàddoom di dànkaafu ñuy faral di ñàkke worma ak yàq deruk lu ci mel ni laram beeg yeneen. Loolee dund ci masa am ndam ci gàttal. Mu ne tey bëccëg gi ñu jagleel xeex beeg jàngoro yi si buru Sénégal a nga ca naam, waaye ba tey jii jàngoro jëg dëgër bopp gi, waaye dëgër bopp bu nu ko sañee wax ñenn ñi di lànk fanaan ci sànki ci bërëb yu bari yoo ak yeneen ci xam nañu ne arme la, jumtukaay la bu am solo ngir moytu jàngoro ji. Secteur élevage, ginnaaw demuk ministre Ali Saleh, ñoom ginnaaw it bi ñu ko tegandee ci loxoy premier ministre Amadou Ba, ñi yëngu ci wàllu yaram ginaar gi yëglu nañ leen gën a jàppale ngir luy yokk seen filière. Waaye sàmm si ca Thiès, rawatina waajal gi ak tabaski gi ak 2 weer des ci, bu ñu sañoon daal rythme ak jéego yaag nañ doon doxee ak monsieur Ali Saleh, monsieur le ministre ñëw yokk ca ba marché bi yemb, ñu bañ fee jàmbat ay xar yu manqué ak yeneen, waaye te éleveurs yi am xaalis di koppar yu leen financé gunge ci seeni opération tabaski.